Te daal na ñëwaat andi ci loo nga xamante ni si moom moo ca rek daal di gën a yees, mu nekk dossier Linguère bi nga xam ne jël na beneen tournant ginnaaw ay aveu yu nga xam ni moom Seck Ndaanaan daal dina koy def. Mu mel ni liste bi mu ko waxee, wax naa la fi keroog 10 personnes yi nga xam ni ñoom la Ndiaga tudd ci mbir ba daal di joxe seen ay numéro téléphone ni ñoom ñëpp Ndiaga jot naa ànd ak ñoom, am ak ay relation ñoom, ba sax daal di def ak ñoom li ñuy tuddee ay rapport. Kon nga jàpp ni Cheikh, ginnaaw itam ay gëstu ak itam ay saytu yoo nga xam ne ñoom enquêteurs daal nañ koy def, nemmeeku nañ ni lu toll ci 30 nit yoo nga xam ne actuellement ñu ngi leen di wër ci dossier bu Linguère boobu. Kon jàppal ni am na ci 15 yoo nga xamante ni dañoo daal di daw wàqeet, kenn gisagu leen. Leen itam mooy que ni 23 ñoo nga xamante ni si daal di leen di placé sous mandat de dépôt. Ca 23 yooyu itam daanaka ñoom ñëpp def nañu li nga xamante ni si moom moo nekk ay aveu. Cheikh, loolu nag nekk benn réseau boo nga xamante ni si gars yi maanaam dañoo organiser wu, structuré wu, def ko benn réseau bu normal boo xam ne ñoom daal ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy def ci lu ñu nekk, mooy que ni mbirum acte contre nature ak association de malfaiteurs rek yu mel noonu. Alors ñoom ñëpp nag dañoo créer li nga moo nekk seen ay liens via réseaux sociaux yi ak li nga xamante moo nekk seen ay groupe WhatsApp ak itam di organiser seen ay rencontre yoo nga xamante ni kenn du ko yëg. Alors question ba njëkk a laaj ci wàll mu nekk rebondissement sur l'affaire Ndiaga Seck, ndax surtout bi ñu jàppee Ndiaga, ñu bëree bëri dañoo commencé di daw. Bu fekkente ne si liste la, ñoom ñëpp am nañ seen ay tur, naka la ñu mën a bàyyee mbir yi ba ñii di daw, mënuñoo fexe actuellement ba jàpp ñëpp? Pourquoi cette fuite quand même?
Waaw, surtout c'est une question tellement vraiment importante. Di la nuyuwaat, di nuyuwaat mbokk internet yi. Mooy l'affaire Ndiaga Seck bi nga xamante ne gis nañ ne démb amoon na ay rebondissement yoo xamante ne ñu bëri dañ foogoon ne foofu la yem, mais ndekete dossier bi am na lu ci des, parce que dossier Linguère bi Ndiaga Seck moo ko décanté waat. Mais laataa ñoo ko jàpp, y avait 22 personnes yoo xamante ne dañ leen teg loxo ci wàll bi nag. Gannaaw bi nga xamante ne démb ci li nga xamante ne moom mooy talaata bi, yeneen rebondissement yi ñu ci mën a jàpp mooy que ne dossier bi nga xamante ne commissariat bu Linguère ñu ngi ciy liggéey ak li nga xamante mooy tribunal bu instance bu Louga. Liñ ci mën a jàpp mooy que ne amoon na 30 personnes yoo xamante ne dañ leen daal di woon visé sur l'affaire Ndiaga Seck. Gannaaw biñ leen visé nag, am na 15 personnes yoo xamante ne, maanaam 15 yoo xamante ne dañoo daal di daw. Si li nga xamante ne mooy ci 15 yooyu daal di daw nag, jàppal ne am na 23 personnes yoo xamante ne nag sur le même dossier daal di nañ leen mettre au mandat de dépôt, daal dinañ leen déposer ci li nga xam mooy ci mandat de dépôt. Waaye tamit ci biir mandat de dépôt yi, bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7, ñoom li ñu daal di wax mooy que ne si 23 yi am na ñoo xamante ne dañ ci daal di avouer publiquement que mbir mi ñoom dañoo daal di bokk ci borom ñaari tur yi. Beneen bi liñ ci mën a jàpp mooy que tamit Ndiaga Seck, gannaaw bi nga xamante ne dañoo jàppoon ne kii di Ahmadou Lamine Dia moom kese la doon daal di amal li nga xamante ne moo jëm ci borom ñaari tur yi, 10 personnes yoo xamante ne ci biir 30 personnes yoo xamante ne ci biir 10 personnes yi, ci biir 30 personnes yi am na 10 personnes yoo xamante ne dañ leen collé motif sur l'affaire spécialisée de Ndiaga Seck. Maanaam bu fekkee ñoom ñu ngi dund li nga xamante ne mooy mbirum homosexualité, ñoom ci seen wàllum bopp dañ leen boole cadré leen sur l'affaire Ndiaga Seck. Et puis liñ ci mën a jàpp mooy que ne daal am na 50 yoo xamante ne wala sax 15 personnes yoo xamante ne ñoom ñu ngi leen di wër, teguñ leen gët, donte 23 personnes yi ñoom daal dinañ avouer que ne ñoom bokk nañ ci mbir mi, waaw.
C'est important comme ça ñu wax ci loolu. De toute façon, l'affaire Ndiaga Seck moom continue vraiment d'occuper le débat public ci li nga xamante ni moom moo xew ci réew. Mais en fait, la question que je pose, parce que wax naa ko sànq, mooy que ni nan lañ mën a xoolee ba nit ñi ci daw, kenn mënu leen a leen teg bët. Beneen bi des, est-ce que tamit jotul tey enquêteurs yi verrouiller li nga xamante ni si moom moo nekk les pistes, voire même pourquoi pas demander ñu tëj frontières yi wala yóbbul seen ay turu aéroport, comme ça képp ku nar a génn réew mi ñu fexe daal ba implanter ay nit yoo xamante ni si justement tey nañ taxaw? Et là aussi man je pense que ministre de l'Intérieur war na cee mën a taxaw bu baax a baax, dugal ci loxoom ci wàll woowu noonu, nga xam ne képp koo xam ne jàpp na ni njort na la yow nga bokk ci mbir mi, dootoo am benn possibilité pour rëcc ci réew mi, pour rëcc.
Waaw, côté boobu nag man li ma ci gëm lenn la. Waaw, parce que dañoo jàpp ñu bëri sur le dossier Ndiaga Seck. Boo seetloo, dañ ci jàpp ab animateur. Ñamu doon séqal yépp, bi yoon defee liggéeyam daf leen jàpp. Boo fàtte ko styliste biñ ci jàppoon, ñamu ci doon liggéeyal yépp teg nañ leen loxo.
Dañ leen jàpp, waaw.
Waaw, chroniqueur bi ñañ ko doon toppee jàpp nañ ko. Journaliste bi nga xamante ne moo nekk ci diwaan Kajoor Cissé ca 7TV. Képp ku ci laale woon ci mbiram dañ ko jàpp. Mais il a fallu dossier Linguère bi ñëw nga door a comprendre ne maanaam am na ñoo xamante ne rëcc nañ ci enquête bi. Loolu nag ça interpelle pour man. Waaw, parce que ay moromu Ndiaga Seck rek lañ fi jàpp. Man de gisaguma lu ci tollu jaraxamukalla, gisaguñu koo xamante ne dañ ko jàpp ci. Xam nga nee naa ngóor jigéen dafa bëri ay loge. Daa am ñoo xamante ne dañoo am ay parrain, am ay bàjjan, am ay àndandoo, am ñu mën seen ginnaaw, am relation. Mais baadoolo yi nga xamante ay góor jigéen la ñu jàpp leen, gisuma ci man de ku rëcc wala information bu ma échappé la wala tollul ci 15 personnes. Da ngay dégg ne Pape Cheikh jàpp nañ ko, waaye am na ku jéemoon rëcc, kenn lay doon, jàpp nañ ko. Mais lan moo tax boobu ba tey ñu ne ñu maanaam am na ñu rëcc?
Waaw, Ndiaga Seck rek am ñu rëcc.
Waaw, Ndiaga Seck rek am ñu rëcc. Muy benn. Deuxième bi, Ndiaga Seck booy seet mooy troisième homme politique boo xamante ne jàpp nañ ko ci mbir mi. Te buñ fàtte ne Chérif Dia biñ Chérif Diatta, autant pour moi, Chérif Diatta biñ ko jàppee mu doon première personnalité politique bi ñu jàpp. Lendemain bi état bu France wala France dañoo bind benn communiqué, ñu ne képp koo xamante ne jàpp nañ la ci wàllum góor jigéen nga nekk Sénégal, France ibbil na la ay portam, boo soxlatee visa ñëwal ñu defaral la ko gratuite.
Vraiment.
Fii lañ toogoon ñu wax ne lan moo tax bi ñu jàppee Pape Cheikh, lobby yi ngam yeggul woon ci France dugal ci kàddoom bay bind ay communiqué. Léegi nag pourquoi bi ñu jàppee ki nga xamante ne mooy le politicien Ndiaga Seck nga dégg ne ay nit raw nañ? Est-ce que waruñu def maanaam xool ndax ñooñu ca ña France doon interpellé naa leen, boo leen amatee soxla ñëw leen jaar fii am déet? Et puis réew mi rëcc bi dafa yomb, parce que bu fekkoon sécurité bi ñi war a yor sécurité kese ñoo ko gérer, amul problème. Mais bu fekkee ay homme politique dañuy jël sécurité bi di si dugal seen loxo, comme ni ko Madiambal di waxee. Joxe na fi ay numéro yoo xam ne nee na premier ministre moo joxoon ordre aéroport international, maanaam diw bu bëggee dugg na dugg, diw bu bëggee génn nga génn. Numéro bi benn bi 400, benn bi 600. Kon da ngay xam ne maanaam réew mi buñ jàpp ne agent yi kese ñoom ñoo ko yor, am na ñoo xamante ne seen bureau la ñuy toog di contrôler. Pour man nag yooyu dafa war a jeex ci réew mi. Lan moo tax daal question bi may samp mooy que ne saa suñ jàppee politicien dina am sens ñu rëcc wala état bu France bind communiqué ne ñu ngi leen di soutenir, ñu ngi seen ginnaaw. Pour man loolu ça interpelle, parce que ñoom ñëpp gaa bon nañ, mais kenn gënul sa morom ci mbir mi. Amut ne kii animateur la day am privilège, du am privilège, mais kii dafa jege Pastef dañ koy traiter de dossier.
Vraiment.
Ñi rëcc tamit lan moo tax ñu rëcc? Et puis dossier yi bu fekkee mënuñ ko gérer, pour man nañ ko jox Saliou Dicko. Parce que waaw, nañ ko jox Saliou Dicko. Et puis moo tax presse baax na ci réew. Xam nga dañu naan presse bi faveur de traitement dañ ko defaral diw, du loolu de. Gis nga bu fekkoon tribunal instance la xewee ñi rëcc, comme bu Dakar wala fii nii nga xam ne fa lañ doon jàppee, la couverture de la presse dina ci am lu mu ci joué.
Bien sûr.
Mais imagine toi ñu ne la jàpp nañ 22 personnes, nga jàpp loolu alors que am na ñu rëcc. Pour man loolu man erreur la boo xamante ne il faut ñu defee mbir mi, maanaam fii amul diw am déet, foo mënti bokk, pour man yoon dafa war a def liggéeyam. Teg la, mais favoritisme yooyu. Et puis ñoom chaque jour bu Diomaye defee dara dañuy bind communiqué wax. Ñoom nañ tontu France bii wax ne maanaam ku fi nekkati góor jigéen Sénégal ñu ngi lay tàllalal loxo. Ñoom poste yu ñuy def yooyu lañ war di tontu.
Waaw, loolu dañ la war a waaye nekk luñ bëgg a def France dégage.
Waaw, France dégage.
Toog naan.
Waaw.
Te man li ci gën a jaax mooy que ni Macron li mu wax barki démb ci Africa Award bi ñu demee. Gis naa ñenn si ñoom ñu génn di ko tontu, c'est sax du ñëpp sax, Guy Marius Sagna la. Comme moom moo nekkal Sénégal CEDEAO. Gis naa après mu di ko tontu ci wàllum panafricanisme ak yu mel noonu. Te booba léegi gisoo ko Guy Marius Sagna tontu leen ci li nga xam ne moo nekk mbirum borom ñaari tur yi. Gisuma ko suñu tontu la posture bi nga xamante ne si kii am na ko ci, Mélenchon am na ko ci, ak posture bi nga xam ne Juan Branco parfois mu koy am ci réew mi. En fait man là aussi man c'est quelque chose boo xam ne c'est un constat que j'ai fait, je sais pas yow def nga ko wala déet, mais en tout cas jaaxal na ma. Ñoom bala ñu laa mën a tontu rek, c'est parce que peut-être tu parles de l'afro, parle de l'autre bord, mais quand on parle de yu demee nii, ñoom kenn du leen dégg.
Non, dañ ciy noppi.
Ak ñoom.
Ñoom dañ ciy noppi.
Leur mutisme dans l'affaire, vraiment, c'est grave.
Dañ ciy noppi. Xam nga mutisme, xam nga ki mën a def, maanaam mutisme boo gisee lenn kese la. Mooy que ne lii daf leen échappé, fooguñu woon ne ci seen pouvoir li ni mel dina ne fàng, mais comme dafa ne fàng, gis nga après da nga ciy mujj a noppi. Et puis dama lay wax ne maanaam correspond kii amut, hasard amut. Mélenchon moom moo ñëwoon, Ousmane Sonko dalal ko université. Beneen Mélenchon moo bind pétition pour français yi, doomu français yi signé ko ne est-ce que d'accord ngeen buñ jàppatee góor jigéen sonal leen Sénégal ñu ñëw. Maa ngi dégg ñooñu ñoo may fit, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy def li ni mel. C'est-à-dire ñoom détails yi xew ci réew bi da nga gis ci la ñuy posté. Mais France ci yi muy dugg di def ingérence, man nangu naa sax muy def ingérence politique, amut problème. Wala ñu ne France mu ngi def ingérence économique, amut problème.
France deful benn ingérence politique wala économique ci réew mi.
Waaw, xam nga tey, xam nga sax boo defee ingérence ci biir dans l'ingérence, après dañ lay juger ndax yow li nga def baax na baaxut. Comprendre nga? Mais tey del xool, xam nga d'accord ma France peut-être ñu ñëw di def benn ingérence sociétale, société bi ni muy doxee. Xam nga affaire ngóor jigéen, ça touche la société. Ñu ciy wax. Loolu tax ma ne bu fekkoon ne sax mutisme bi gii di am wala Sonko di noppi, bu fekkoon ne dañuy wax ci économie, ñu xam ne ah xelu français bi de mu ngi ñuy indi apport, ñu critiquer, amut problème. Mais ñoom dañuy, France day ñëw, te su ma waxee France ñoom xam nañ. Parce que ñoom gis nga réew mi ku nekk ak sa français. Ñoom am nañ français yu ñu gëm, ñeneen ñi am nañ français yu ñu gëm.
Ay français wul benn njëriñ lañ gëm.
Waaw, léegi nag boo fekkee tey exemple, benn société bi daa benn société bi ki mu gëm mooy genre ñoom Olivier Sur, ñeneen ñi nga xamante ne buñ ñëwee dañuy apaiser ne ëpp ngeen wax dette cachée parce que seen dëkk dañ leen di sanctionner. Foofu français peuple yi la. Mais boo xoolee français Pastef yi, ay ñoom Juan Branco, nga jël français bi waxoon ne na góor jigéen ñi def pétition pour ku ñu jàppati nga ñëw daw France, ak ki nga xamante ne moom mooy Pascal bi bindoon livre bu Ousmane Sonko. Te ñooñu del xool ci sujet société yi la ñuy wax loo xam ne scandale la, maanaam ñu jàpp góor jigéen nga ne ko kaay, maanaam maa ngi lay dankaafu, ñëwal, mooy dooleel naa la. Ma ne ñooñu ñoom Pastef ñooñu la waroon di attaquer, mais duñu attaquer ñooñu. Da ngay wax sa xalaat ci économie, ñu xam ne yow yaay gouverner, xam moo yaa ko waroon indi, mais français ñëw na proposé la dara nga saaga ko. Gouvernement nag boo xamante ne peut-être nit bu la proposé nga saaga ko, pour mën nañ ko tas wala ñu dem ci ay yeneen élection. Mais le cas Ndiaga Seck daal bu mu ci ñëwee mooy que ne lan moo tax 10 personnes yi daw Linguère? Pour man am na ay agents yu mot yoo xamante ne ku ci nekk war nañ mën a saytu la ba yow doo rëccee nu la neex quoi.
Waaw, normalement.
Mais chaque jour politicien da ngay gis ne ci luñ dugg ñoo ciy ëpp sens. Benn baadoolo bu sàccee nit, bu politicien sàccee moo koy ëpp sens d'échappatoire. Góor jigéen bu fekkee mbirum góor jigéen, tailleur bi ñuy jàpp day am moyen de sens rëcc, te bu ñu jàppee politicien France dina ko soutenir, te di nga gis ne bu rëcc jotee tamit ci loowu politiciens yi. Man daal 10 personnes yu rëcc ci Ndiaga Seck laa ko gisee daal. Waaw, 10 personnes yu rëcc moom. Léegi nag intro ku ne na yóndi xelam quoi, comme ni ñu koy waxee.
Na ko yónni sa, na ku nekk yónni sa xel.
Waaw, ku ne yóndi xelam quoi.
Merci beaucoup. Alors on termine sur l'affaire Ndiaga Seck justement, mais à travers li nga xam ne moo nekk les colorations politiques, gis naa Babacar Ba Floum di justiciable yëkkati ci ay kàddu di xam le ni peut-être l'orientation sexuelle de Ndiaga Seck en aucun cas wartu mën tax nit ñi di ko ci takkal le premier ministre. Beneen bi des mooy que ni à travers le journal Yoor Yoor li nga xam ne moo que ne la justice appelée à frapper contre les dérives sur l'image du premier ministre Ousmane Sonko. Alors kon mu jàpp ni actuellement justice dafa war a, maanaam dafa war a réagir ci dérive yi nga xamante ni si nit ñi ñu ngi koy jëmale ci image yu premier ministre bi. Et alors dans ce cas, pourquoi ñoom, maanaam bu dee yenn mbir la ñu wax ni c'est le président, bu dee le gars moo nekk di def ces dérives, di wax ay waxam, ñu ne c'est le président du parti. Bu fekkente ni si nag yenn mbir yi la wala nit ñi wax jëmale ci moom, ñu ni c'est le premier ministre. Et li xew nii, est-ce que tamit vraiment tey mën nañu wax le cas de Ndiaga Seck épargne ci waa ji ba tax ñu bëgg a interpeller la justice, def ko moyen de secours pour bëgg ci rëqu ndigg ñenn ñi nga xamante ni si tey ñu ngi wax ni xaritam la wala jegeñaaleem la?
Ah, man de li ma jàpp, wax dëgg na Yàlla. Gis nga Pastef, Bah Diakhaté moo njëkk a génn tudd Ousmane Sonko. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tudd ko. Donte moom baalu na, mu ne la mu waxoon politique moo taxoon.
Léegi ba su ma juumul, ay kàddoom yooyu taxoon na mu tëdd prison. Su ma juumut.
Non, est-ce que porté woon nañ ko plainte ci cadre yooyu?
Tëdd na fi prison ndax ay kàddu de, te premier ministre la doon wax, su ma juumul. Naa ko gëstuwaat. Mais bref, entre parenthèses, léegi Babacar Ba moom bu bëggee ñu bàyyi premier ministre Ousmane Sonko, pour man est-ce que du wax ak militant Pastef yi quoi? Parce que ñoom del xool information bi mu génnee, ñoom seen réaction à travers les réseaux et consorts. Pour man lim leen war a mën a jàngal mooy ko ne sincérité d'abord ci koo xam ne dafa far ak yow, ñu jàpp ko. Loolu message, premier message bi mu leen.
C'était avec Imam Ndaw, ah oui.
Waaw, Imam Ndaw. Waaw, Imam Ndaw mos na fi wax affaire li ni mel. Ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Après ñu génneewaat ko. Yaa ngi comprendre? Léegi man dama gis ne Sonko moom mënuñ ko bañ a tudd sur l'affaire Ndiaga Seck. Xam nga, deux différents types d'amitié dafa am. Amitié boo xamante ne ku nekk dafa ñëw ne diw sama xarit la. Foofu benn amitié conjointe la wala benn amitié réciproque. Dëgg la nag, nangu naa benn affaire. Sonko mosuma dégg photom daal ak Ndiaga Seck, gis naa ko, mais vidéo ma ak Ndiaga Seck gisaguma ko.
Gisagoo ko.
Yaa ngi dégg? Léegi ma jàpp ne Sonko déggaguma mu ne Ndiaga Seck sama nit la. Mais dégg naa ki nga xamante ne mooy Ndiaga Seck wax ne maanaam Sonko nitam la. Jabaru Sonko nitam la. Fekkee na fu ñu bootee doomu Sonko, maanaam ñuy dem ci ay manifestation ca diwaanu Ziguinchor. Nee na maanaam patriote yi bu ñu xiifoon, kii moo doon taal mbana. Jabaru Sonko moo doon taal ay mbana di nduggee marché Thiaroye di indi patriote yi di lekk. Nee na sax patriote bi fi mos a gaañoo, jabar Sonko moo doon def premiers soins yi pour faj la. Léegi kooku, il est dans la vie privée d'une personne ou bien.
Ah, doy na waar. En plus tamit dégg naa dem benn vidéo muy wax que ne Ousmane bi taawam bi juddu bi ma ko nekk comme do xaritam la, doom ndeyam, ñu daan defandoo lépp. Bi mu ko nee sa doom bi xanaa mën nga koy tuddee, daf ko ni ma tuddee sama doom ndax kii nga nu mu ko tuddee, yaa am na benn mot utilisé quand même, je ndax cerdo nga justement.
Ceddo nga.
Voilà, du ma tuddee sama doom ndax cerdo nga. En fait, je sais pas ba xam lan moo tax noo ko tuddee doom.
Ousmane Sonko moo ko waxoon.
Moo wax loolu. La vidéo est là, après naa ko war pour yónnee la ko ci carte de livre, incha Allah, waaw.
Ok, en tout cas gis nga Ndiaga Seck bu waxee ne comme Ousmane Sonko ci vidéo bu fekkee ne dafa ne du tuddee Ndiaga, su ma déggee bu baax. Ndax Ndiaga ceddo la. Loolu day wone ne est-ce que bu ëpp la, est-ce que parce que ceddo mooy gor. Ceddo mooy gor, mooy ku am lu muy bañ, mooy kuy sàmm kóllëre. Parce que ceddo mooy jikko mag ñu baax ña. Mag ñu njëkk nga laataa diine di ñëw. Jamono bi nga xamante ne ku ko boo sàccee, bu ñu la jàppee nga dem xaru ji. Boo tëddee jabaru jàmbur, bu ñu la jàppee nga dem xaru ji. Loolu moo nekkoon ceddo. Léegi nag Sonko bu déggul wolof ba jàpp ne ceddo ga nekk ci ngañ moo ca Njaga moo tax du ko tuddee doom, pour man bu boobaa Njaga dina ko gën. Parce que ceddo du weesu. Pour man ceddo bu amee, Sonko mooy ceddo. Parce que ceddo du weesu nga doon doomu ndey ndiw, ñu jàpp ko, nga nopp ci mbiram. Lu gën a yées li taxoon na Ousmane Sonko bind communiqué. Ousmane Sonko ñaata yoon lay bind ay communiqué ci yoo xamante ne jaru ko? Temps bi la may nga dem seetu Azoura te moo saaga woon ndeyu jàmbur, nga seeti ko kaso. Temps boobu boo ko defee ci Ndiaga Seck, leeral Sénégalais yi ndax xamante ngeen am déet. Mais ba tey benn version la ñuy dégg. Maanaam àndam ak Ndiaga Seck daa am ko ci goree di woon muy Ousmane Sonko. Pour man tey nag bu fekkee wax dëgg mën nañu ànd dem ndekki ji. Te nattu bu la dikkalee du ma assumer ne maanaam adu sama nit la. Kon man pour man naa fekk la. Te man mënuma comprendre ñëpp Macky ñëw, xam nañ ne Macky julit la woon, du def na maanaam politique am ba pare dugal ci affaire diine wala diw laay topp. Yow yaa fi ñëw nga ne yonent bi ngay topp, te yonent bi xameewu ma ko woon muy fecce kóllëre. Kon fecce kóllëre ak seetaan ak banaliser nit, xeeb nit, parce que Sonko li mu def nii pour man moo gën a garaaw PV d'enquête yi muy wax ñu ngi koy génnee. Lan la fi waxoon Sénégalais? Bàyyi leen PV d'enquête yi ngeen di génnee ci nit ñi. Feebaru nit kenn du ko vilipender. Mais jëlal naqar bi nit di am entre nga am xarit ngeen ànd te 30 ans, nga xëy ne ko xamuma la, parce que noppi moom dëgg la, mën nañu wax semble être consentir bu ñu nee maanaam xaw ma le silence, ku wax def le silence rek d'accord nga. Kon Sonko bu noppee ci li, pour man dafa fecc kóllëre. Te man kóllëre nag pour man ñëpp mënuñ ko fecc diggante xarit ba mu des maanaam peut-être Ousmane Sonko. Mais Ndiaga rek, et puis Ndiaga daa am loo xam ne wax dëgg bu doon sama mag dinaa ko ne arrêté quoi. Mënuma d'accord Xaritoo boo xamante ne moom Ndiaga rek moo koy incarné. Déggoo fenn Sonko fu mu waxee ne diw sama nit la.
Ah ouais.
Bu fekkoon ne sax dafa ko natt ba xam ne diw buñ ko joxee réew mu defar ko, jar na sax ngay xëccoo naan diw sama nit la, sama nit la. Mais chaque jour daal Ndiaga ngay dégg, waaw, Sonko sama xarit la, sama nit la, sama kii. Dafa am ku dem ba xam dara.
Cheikh, ce que tu dis là, man ça m'interpelle quand même. Lan moo tax même depuis Ndiaga di wax Sonko sama nit la, mais ba léegi nii mosuñoo dégg fenn yoon Sonko fu mu assumer sa relation avec Ndiaga? Qu'est-ce qui a fait que Sonko nangul assumer sa relation avec Ndiaga Seck?
Mutisme boobu.
Est-ce que dafa xamoon ci li mu nekk wala en tout cas y a une question qui se
Et puis Ndiaga, pour man, xam nga bu enquête yi génnee, te et puis Modou Coumba dafa intérêt lu garaaw. Bu dee enquêteurs yi ñoo jékki ne ko xam nga Sonko, c'est grave. Bu fekkee moom moo njëkk a tëb rek tudd turu Sonko, lu ko fa yóbbu? Parce que xam na ñeneen ñu dul Sonko. Léegi fi nga nekk mooy que ne lan moo tax seen diggante. Man de gisaguma, wax naa ko, waxaat naa ko. Sonko, il paraît da doon daw Ndiaga Seck, man loolu laa gis. Ngañ fexe na ba image am, dugal na image am ci affaire u Ndiaga Seck. Mouvement boo fa gisee di nga gis ngañ. Ousseynou la fexe na ba xam naa xamut, mais fexe na ba ci dundam archive dina bind ne ah, Ndiaga bi mu wootee de, Ousseynou li nee woon na leen. Mais Sonko lan la doon daw ci Ndiaga Seck? Dafa xamoon ab mbir di ko nëbb am de? Te bu fekkee da nga ko xamoon di ko nëbb, loolu moo gën a garaaw apologie. Peut-être nag loi bi du mën a atterrir ci kawam. Mais loi bi nag bu fekkee day rétroagir, Sonko mii est-ce que dina mucc? Parce que xam ne diw lii la di ko daw ba nangoo feeñax moom ci image, ñàkkut sax seen photo yooyu dafa fuité. Pour man, de ce fait, loi bu naree rétroagir, peut-être haute juridiction mooy àtte Sonko.
Tout à fait.
Mais si serait une personne lambda, dañuy wax ne Sonko dafa def apologie. Parce que nag loo xam di ko nëbb, pour man apologie la. Léegi nag Waaw, apologie la.
la.
Kon bu boobaa dañuy xool ndax loi bi dina mën a dal Sonko am déet. Mais daal xam naa ne daal ngañ bi xamul woon dawut Ndiaga Seck, image yi wane nañ ko.
Loolu
Ousseynou Ly bi xamut woon dawut Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck.
Léegi Sonko mi xaw nag.
Lu tax mu doon daw Ndiaga
Lu tax mu doon daw Ndiaga? Lan la ko doon dawee?
En tout cas, Cheikh. Musta fëtal ni. Musta fëtal ni moom ak moom.
Nitam la.
Moom waaw, Ndiaga nitam la.
Ah, wax dëgg.
Waaw, donte ni bokk nañ ay photo Nuróole lu tax doomu tuddee sa doom Thierno nga, entre autres, mais en tout cas daal le gars musta wane son appartenance wala boog musta wane son kii avec Ndiaga.
Ah, man de.
Daal loolu tamit ça interpelle tout le monde.
Man de, et puis man nag, pour man, bu ñu bett nit ñi, ñu jékki interpeller le premier ministre. Léegi du doon sax pour incriminer ko, mais pour enquête. Xam nga lu tax? Dañ ne en phase d'enquête. Tous les noms cités mën nañ leen auditionner, déglu leen. Ab sàcc sax bu sàccoon, ñu ne ko noo sàccee, muy wax ba ne bi may avant may dugg ci koñ bi, dugg naa ci bitik bi, butiku Jàllo wala butiku Pulo, dañ koy naan kuy Pulo. Comme tudd na la noo Pulo rek, Pulo moomu am na mille chance ci bokk ci enquête bi.
Tout à fait.
Kon nag nañ def très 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 attention te di biral na ceddo bu amee diggante Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko. Pour man nag ceddo, wax dëgg du yàlla du weesu maax yow ñu xamante, mais man maay wër koñu Ndakaar yi du naan diw sama nit la. Problème bi foofu la ne. Amitié pour man dañ koy assumer.
Vraiment.
À la fin da ngay wax Sonko est-ce que am na xarit sax? Parce que Ndiaga Seck nee na Sonko bëri loon dugg ki génn, bëri amuloon xarit, daanu loon génn bi mu nekkee Ziguinchor.
Ah ouais, waaw, loolu dañ Ndiaga wax nañ ko.
Waaw, Ndiaga moo ko wax, nee na Sonko amuloon xarit, daanu loon génn, moom moo ko wax. Même moom sax nee na miinu loon Ziguinchor, nee na Sonko dëkk ñoom Ahmed Ndoye la miinoon, Sébikotane, bu jógee Sébikotane ñëw Thiès. Comme ñoom ñaar ci cercle boobu kenn miinu fa, looloo taxoon ñuy ànd. Mais man nag wax dëgg neex yàlla, sama amitié du ma ko gën a bëgg kenn, du ma nekk géwalu kenn di wër ci koñ bi naan diw sama nit la, te diw boobu mu ngi may làqatu, tuddatuma, bàyyi ma ci biir, xamatu ko sax sur le sang biñ ne kirtim Ndiaga, il paraît Sonko dafa génne loxoom ci moom. Ah saawaay, man yooyu dafa grand. Moo tax Sénégal lépp looy def, wax naa la, xoolal ndax attan nga ko, parce que Billaahi, muy samay nit aji, muy say nit, koo ci tasel day naan ah, aji sama nit la, te suñu weetee nga ne ma diw sama nit la.
ñu ngi àndal de.
Mais amitié boo xam ne kenn nit moo koy fësal.
Waaw, kenn du assumer sa relation ak morom.
Wax dëgg, te Sonko moom dañu waxoon ne ci lu mu dugg da koy wone. Léegi lu tax bii paa mu dugg ci cas exceptionnel bii te wone wu ko? Ñi dul ay nitu Ndiaga Seck sax, image yi wane nañ ne dañ doon demlanteex Ndiaga.
Waaye dem fii rek ki ñu invité, li ñu wax mooy que ne depuis 2009 la xam Ndiaga, daana dem lente ak moom. Xamante woon nañu.
Xool loolu.
Te moom xam na ni ñoom ñaar xamante nañu.
Imagine toi quoi, man wax dëgg neex yàlla, li ni mel mosuma ko gis. Li ni mel man mosuma ko gis. Ça veut dire nañuy xoolaat relation yi, parce que wax dëgg neex yàlla, Am na ku ko wax démb, mu ne lu tax Sonko profito, maanaam dee sax gënal ko mu criminaliser loi bi.
Waaw, wala ko loi bu gaaw lañ ko def.
Parce que bu ko criminaliser, peut-être dina am ñoo xam ne mën nañ ko jege, dañ ciy loru. Léegi mu def ko dili, après da ngay gis après lu mu jur.
Beneen bi des aussi, Cheikh, tamit daa semé na lu, en tout cas man a dossier Ndiaga Seck dafa semé le doute ci bopp Sénégalais yi. Parce que Ndiaga aussi, même bu fekkente ne daa weddi, après mu avoué, indi 10 personnes, waxul lépp li xew, sële ñu sële son téléphone. Donte ne exploité gut ko, dafa am ay fait yoo nga xam ni moo fi nekk, ay déclaration yoo xam ne daf fee xew, loo xam ni ça interpelle tout le monde, te damaa gëm ni képp kuy xalaat dina la duteloo. On n'affirme pas, on n'informe pas, mais dafa nekk ay mbir yoo xamante ni si vraiment, Cheikh, loolu neexut lijjanti.
Neexut a lijjanti de.
Neexut lijjanti de.
Et puis Sonko moom, pour man, comme li ma la waxoon rek laa gëm.
Mais y a des gens qui réclament l'arrestation des personnes yoo nga xam ne ñu ngi tudd Sonko ci dossier. Pourquoi ñu bëgg arrêté nit ñi?
Non, xam nga tamit man sax d'accord naa ci arrêté nit, ah, ndax da nga tudd Sonko. Maanaam d'accord naa, comme bu dee man, ñu arrêté ñu ne da nga tuddoon Sonko ci plateau. Parce que boo demee dañ naan ci fe yan fee nga ko tudd. Bu boobaa da ngay indi maanaam ña nga daan tudd ci Pape Cheikh Diallo, ne leen xanaa yéen procureur bi ngeen di arrêté maanaam nit ñi. Peut-être juridiction spécialisée pour Sonko la. Juridiction bu bees boo xam ne pour boo tuddee Sonko. Mais wax dëgg ne Yàlla, pour man réew mi moom, man dañ na ma daan tuddee Pape Cheikh Diallo.
Vraiment, ñëpp lañ ci laax, laax ci Youssou Ndour, laax ci Bougane, laax ci ñeneen ak ñeneen.
Laax ci ñëpp.
Ko tudd ko ci laax ci TFM ba jiñ ne ba Bouba Ndour génn di xul mel ni kuy bëgg a jooy. Ah, en fait tey lii xew ñu ni kenn war ko cee tudd.
Wax dëgg neex Yàlla.
Xanaa bu dee xaritoo doomu dëggantaan. Bu dee dañuy xaritoo rek. Je pense que kii nii, Youssou Ndour nga xam ne moom daanaka IGF dafay xew, xamu ko. Xamul sax lu ñuy doxalee daanaka. Man je pense que vraiment bu doonte dañuy def collaboration rek. Gëm naa ne Youssou moom nañ ko épargne ci wàll, te pourtant teewul gaa yi titre Youssou Ndour TFM naa nga.
TFM tudd ko carrément.
Tudd waa TFM yëpp naa, est-ce que duñ xool waa TFM sax dafa leen débutant ndax amuñu ñaata lañ ko fi les gens wax.
Non, dañ doon tuumaal, ah. Et puis pour man li may wax rek, wax dëgg, boo dee homme politique da ngay am grandeur. Grandeur.
Waaw, là aussi.
Grandeur. Grandeur mooy exemple ñu tudd la ci mbir nga bàyyi mu wadd. Mais man mënuma comprendre nit def émission. Et puis Youssou Ndour nan la mën a comprendre nit def émission, ñaari télévision ñoo fi concurrence, Sen TV, TFM.
TFM.
Nit toog TFM direct wax ne Youssou Ndour ko télé, maanaam xaalisu ngóor jigéen moo financé télé. TFM di dégg, xam ne sama naataango, parce que ki may concurrencel la nit utiliser seen canal tuumaal ma. Youssou Ndour, Bouba Ndour bi mu demee ci moom daf ko ne boo pelentee tooñ ma, boo tontoo tooñ ma. Kooku wane na grandeur. Mais koo xam ne télévision yi sax jëlaguñ seen wàll site yi. Te site bu ci nekk tamit fexe nga ba ci ay fee nga yem, xaw ma ñeneen, mais ñun moom ci suñu diwaan moom, boo ñu waxee dinañ leen ne lii lañ waxoon, lii lañ waxoon.
Tout à fait.
Mais booy seet dossier Pape Cheikh Diallo, booy xool, dañu bëgg a jël wàllum ngor, goree di ak relation ak sincérité dindi ko ci. Te loolu pour man mënta am. Am na benn rakk journaliste bu mag boo xamante ne su ma juumul ci télévision yi ñu gën a suivre ci réew mi, rakam bu jigéen bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, dafa ñëw ne Pape Cheikh sama nit la, mais jëlee na ci dépression, yóbbu nañ ko ci clinique. Parce que dañ dem ba acharnement famille bi dal ci kawam ba mu feebar. Ba yàggut génn li nga xamante ne moom mooy hôpital. Parce que Pape Cheikh sama nit ma bi mu wax, dañ ko doon sàgga, famille bi di ko naan yow dof moo la jàpp, lii kenn du ko soutenir.
Kenn du ko soutenir aussi, mais ça veut pas dire que doo assumer sa relation.
Voilà, du assumer relation, du assumer relation. Ñoom nag loolu lañ bëgg. Léegi dëkk boo xamante ne ku dugg ci guuta ñëpp daw la moom. Dëkk boobu demoo mbaaw. Man pour man nañ assumer seen relation. Et puis man pour man paradoxe daf ci am. Imagine toi benn nit te ñoom 85 personnes daa de dañoo dee, ñoom ñu am ci fierté. Jàpp ne révolution la, waaw, Sonko moo tax ñii dee, maanaam deret bu tuutu tuuruwul woon, maanaam dëkk bi du kii moo tax ñu jëlee fi Macky. 85 personnes dee, la mort des 85 personnes fierté la ci Pastef. Mais boo xoolee benn góor jigéen bu ñu jàpp ñu ne bokk na ci ñoom, ñoom ñu koy daw. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour man loolu tamit interrogation war na ci am, parce que Ndiaga da doon def xaalisam ci biir Pastef. Nekkut ne buñ ko jàppee rek xaalisu góor jigéen moo doon dundal Pastef. Ñoom liñ ciy daw dafa bëri interrogation, parce que buñ ne kirtim Ndiaga mu assumé ne waa Pastef laa bokkoon, mille chance Ndiaga ni mu def ba influencer ay 10 personnes, ci biir 10 personnes yooyu ay nitu Pastef. Interrogation bi, enquête bi day gën a yaatu.
Tout à fait.
Te parti boo fi jàpp nag 10 personnes ci ngóor jigéen, parti boobu moom décret may na ko pour mu dissoudre ko. Loolu moom c'est automatique, parce que acte contre nature moom mënoo wax ne parti politique laa ba pare di dundal acte contre nature. Et puis ñoom it dañuy xeex dans l'avenir, parce que Macky Sall, booy xool li taxoon mu tas Pastef lenn la woon, muy dañ jàppoon ne parti terroriste la. Loolu lañ jàppoon, ay acte terroriste lañ doon wax.
Tout à fait.
Muy benn. Deuxième bi, imagine toi tey, te tamit ñoo yey di daw mbir mi. Li tax ñu yey di ko daw mooy que ne bu leeroon ne Ndiaga Seck jàpp nañ ñetti nit biir Pastef, yaa xam mu am fa ndombol tànk, amu fa ndombol tànk, ñu gëm ne maanaam lii dëgg la, jàpp nañ leen. Boo yeewoo ñu ne la tas nañ Pastef, bu mu la bett, parce que dañuy naan dañoo doon wut parti politique, dañoo doon wut parti récépissé ngir acte contre nature, ngóor jigéen di ak lii dugal ci biir parti politique, alors que leneen moo leen taxoon a jóg.
Ah, doy na waar tamit de, Cheikh.
Waaw.
Doy na waar tamit de.
Waaw, mais daal nañuy assumer.
Neexut lijjanti.
Waaw, diw sama nit la daal, muy mu nekk ci jàmm ak ci musiba moo gën.
Waaw, nga jàppale ko daal boo paree mu génn, mu génn ca.
Wax dëgg neex Yàlla.
Ndax nit mën naa nekk ci ak mbon aussi te doo ko xam ne loolu tamit mën naa nekk.
Wax dëgg.
C'est une probabilité. Alors, autre point bu ñuy waxtaanee, Cheikh, parce que actuellement daa mel ni réew mi mbirum acte contre nature boobu moo ci gën a fës. C'est du.